Ci altine ji 13 fan ci weeru koor gi, bi 11h di jot la Sëriñ Modou Khary Mbacké ànd ak délégation bu takku, ñu teg seen tànk ci pàkk bu tedd bii di Daarul Minan, kër Sëriñ Bachiru Mbacké, amal ab ziyaar ci wetu xalif général des mourides Sëriñ Muntaxa Mbacké Sëriñ
Ngir ngeen di mën a am sunu vidéo, da ngeen di abonné fii ci Dendé TV, bës cloche de notification bu ñu dugal ngeen mën di ko jot.
Mbacké Sëriñ Bachir.
وقد كوكب الشيطان عن الله والمختار وقد كوكب الشيطان عن الله والمختار وقد كوكب الشيطان عن الله والمختار.
Ci kanamu sëriñ bi di Sëriñ Muntaxa Mbàkke, Sëriñ Modou Khary Mbàkke yëkkati fa ay kàddu yu am solo, jotal ziyaarub Sëriñ Cham Mbàkke mi toog jotaayub Sëriñ Mamor Mbàkke Dende yi. Sëriñ bi ak taalibe yi nga xam ne ñoom la àndaloon jébbal nañu Sëriñ Muntaxa Mbàkke Sëriñ Bachir addiya ju toll ci 1 million ci sunuy koppar, 100 ginaar, ñeenti saaku suukar ak juróom-ñaari carton wu tàndarma, mandargaale ko ziyaar bi nga xam ne moom lañu def ci wetam. Waaye itam nag yëkkati fa ay kàddu yu sant, waaye itam nag yëkkati fa ay kàddu yu am solo yoo xam ne la ca gënoon a fës, gënoon caa ràññeeku, mooy sàkku gi nga xam ne moom la sàkku ci Sëriñ Muntaxa Mbàkkeem Sëriñ Bachir mu ñaanal Sëriñ Cham Mbàkke, xalifab Sëriñ Mamor Mbàkke Dendey, sunu Borom delloo ko ci sagoom, may ko ak wér ba mu mën a wéyal liggéey bi nga xam ne moom la ko fi waajur mu sell wa bàyyee. Sëriñ Modou Khary Mbàkke, jëwriñu Sëriñ Cham Mbàkke, yebul foofu. Taalibe yi nga xam ne itam ñoo aju ci kër gi, seedeel na Sëriñ Muntaxa Mbàkke seenu dogu ak seen taxawaay ci biir kër gi. Lépp loo xam ne kër gi sumb na ko ci ab liggéey, kenn du leen ci man, dañuy def sax ba def loo xam ne kawe na njortu sëriñ bi, moo xam muy taalibe yi nekk ci biir réew mi ak ñi nga xam ne itam ñoo nekk ca bitim réew. Sëriñ Modou Khary Mbàkke sàkku ci sëriñ bi mu ñaanal taalibe yooyu, lépp loo xam ne moom la ñu yaakaar ci sëriñ bi, bu seenu dund matee ci kaw suuf, bu ñuy dugg biir bàmmeel daje fa ak sunu yaakaar yi tey ak ëllëg, Sëriñ Touba Cheikh Ahmad Bamba Mbàkke Xadim Rasul.
Gërëm Yàlla bu baax, di sant Yàlla, di wax ne tey jii ñu ngi ñëw ci barabu Serigne Touba bii, Cheikh Mahamadou Mountakha, yàlla na fi yàgg lool te wér. Waaye ni ñëw nag ci kaddu Serigne Sam ci turam, ànd ak jëwriñ yi nga xam ni ñoo taxawu liggéey bi ngir ñoom ñu teewal fi bokki taalibe yëpp, ñuy sori ak ñi jige. Dëgg la, bépp ndigal boo xam ni bu jug la di addiya lu mën a doon jëm kër Serigne Touba, Serigne Sam ci buntam la koy jaarale, mooy Serigne Ibrahima Mbacke, foofu mooy buntam. Waaye nag xëram ak yaakaaram sëriñ bi mooy tax léeg-léeg ñu rocc ku ñëw ci ku tedd ki ngir lan? Ngir sàkkul ko fi ñaan. Moo tax ñu andi woon siyaar bu bàyyi ko ci moom, jébbal ko Cheikh Mahamadul Mountakha, mu doon lu toll ci lu néew, di lu toll ci 1 million ak 100 ganaar ak ñeenti saakuy suukar ak juróom-ñaari carton tàndarma. Waaye loolu mën nañu wax ni kër Sëriñ Tuubaa moom day barab boo xam ni dara du fi tuuti, dara du fi rëy, ndax loo fi indi lu mu rëy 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 rëy, bala ngaa jug nit ku woyof mbubb lool ñëw joxe lu ko ëpp fuuf. Loo fi indi lu mu tuuti tuuti ñëw nit ñëw joxe lu ko gën a tuuti. Kon nag li fa ëpp solo mooy yéene ji rek ak pas-pas bi ak li la tax a jóg. Li ñu tax a jóg nag wax nañ ko sëriñ bi mu dégg. Ba ci njëkk mooy moom ci boppam sàkku nañ ci moom mu sàkkul ni ci sunu borom jëmmam ji yàgg fi te wér lool, ndax sagub yoon wi la, sagub lislaam la. Ñaareel ba nee nañ ko sàkku nañ ci moom suñu sang bu tedd bii di Sëriñ Saam dellu si ci sagoom, wér cëng, nekk ci sunu kanam di jiitu, di digle ñuy def, muy tere ñuy bàyyi, mu ànd ak ñun ci liggéey bi, ndax bëggam gépp mooy liggéeyu Serigne Touba bi. Xamal nañ ko ni nag Serigne Touba dara tëwu ko te mooy Serigne Touba, loolu sàkku nañ ko ci moom. Ñetteel ba ñu xamal ko ni ko Fu kër gi yegg ci jëf, dongo yi ñoo ko fa yeggale. Dong yooyu nag muy ñi ne ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk fa mu nekk na teraangam yokk bu baax a baax. Te it Yàlla xiir ko ci teraanga jooji mu mën koo defaat ci Serigne Touba. Waaye xamal nañ ko ni nag li ñu gën a ñor ci dongo yi mooy jëf yi ñuy jëf ci Serigne Touba waxtu wu leen diggale ñu def. Wax nañ Cheikh Mouhamadou Mountakha ni ko bëgg nañ dong yooyu yëpp ku ci dugg ci sa bàmmeel fekk fa Serigne Touba mu di la xaar. Loolu moom mooy li ñu gën a ñor mbirum ëllëg. Sëriñ bi nag nee na ma nangul nanu ko. Wax nañu ni it ni mbirum sëñ Sam moom yi ñoroon na mu waaye gën na maa ñor ci ni nga ko waxee. Te def naa ko samay fi bopp. Kon nag liñ bëggoon am nañ ko ci yoon wa. Yàlla na fi yàgg te wér. Ñu yàgg fay ñëw yàgg jëf ci suñu borom nangul na ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Ginnaaw càkkutéef yooyu nga xam ne moom la sëriñ Modou Khary Mbacké sàkku ci sëriñ Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, bi muy yëkkati kàddoom moom it sant na lool sëriñ Modou Khary Mbacké ci kàddu yu pasteefu yi nga xam ne moom la yëkkati, dalal xelam lool ci ñaan gi nga xam ne moom la sàkku ngir mu defal ko ko ci sëriñ Sam Mbacké mi toog jotaayub sëriñ Mamor Mbacké. Sëriñ Mountakha Mbacké xamal sëriñ Modou Khary Mbacké ne ko mbirum sëriñ Sam moom naka jekk dañu cee fekkoon, waaye nag gën gënu cee dolli ginnaaw bi nga nu ko waxaatee. Mu nekk kàddu yu am solo yoo xam ne féexal na xolub taalibe yépp. Sëriñ bi itam xamal sëriñ Modou Khary Mbacké ne ko taalibe yi itam lépp lu nu yaakaar ci sëriñ bi incha allah bu nu dajeek moom danañu gis lu kawe seen njortu.
Lépp lu ñu ñor. Alhamdulilah. Lu jëm ci sëñ Sam.
Waaw.
Gën nañ ko yëg bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Sa jóg ci ñun.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Teel nañ koo xam lool.
Alhamdulilah.
Dara ñu sëñ Tuubaa rek
Ndeysaan tubaarkàlla.
Kon nag ñu gën a santaat itam.
Jërëjëf Mbacke.
Ci jëmm ji.
Alhamdulilah.
Kàddu yi wax ñoo ci gën a am mbégte bu baax.
Alhamdulilah.
Lépp ab soññ la.
Alhamdulilah.
Lépp ab soññ la ci man.
Alhamdulilah ndeysaan.
Dégg naa ko ni bu baax. Teewlu ci sëñ Tuubaa. Sàkku lépp Yàlla def.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf Mbacke.
Xol sat Gën gàttal tawfeex sëñ Tuubaa.
Jërëjëf Mbacke. Jërëjëf Mbacke.
Wérub sëñ Sam ji.
Amiin amiin Mbacke, jërëjëf Mbacke, jërëjëf.
Mbokk yi, ziar baa ngoog, ziar bu am solo boo xam ne sëriñ Modou Khary Mbacké, jëwriñu sëriñ Sam Mbacké mi nga xam ne moo toog jotaayub sëriñ Mamour Mbacké Dendey, amal na ko ci altine ji 13 fan ci weeru koor ci Daarul Minan, kër sëriñ Bachiru Mbacké, ci wetu xalif général des mourides sëriñ Mountakha Mbacké sëriñ Bachir. Bi ziar bi jeexee nag, noonu la sëriñ bi àndante ak taalibe yi nga xam ne ñoo ko doon gunge, àndandoo ci waxtu tisbaar wi, dëkk malaat yoon wi, war a delluwaat ci liggéey bi, waaye nag génn kër sëriñ bi ànd ak xol bu neex ak xel mu dal lool ci ñaan yi ak pàgguteef yi nga xam ne moom la sëriñ Mountakha Mbacké fàggul sëriñ Sam Mbacké mi toog jotaayub sëriñ Mamour Mbacké Dendey yi ak mboolem taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo aju ci kër gi.
Ngir ngeen di mën a am sunu vidéo, da ngeen di abonné fii ci Dendeye TV, bës cloche de notification, lu ñu dugal ngeen mën di ko jot.